Waaw, sëriñ bi nee na kon mi ngi tàmbalee kàddoom ci muslu ci seytaane,
Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbooloo mi ñëpp,
di nuyu mbooloo mi, di ñaan Seex Sidi Moxtaar Mbàkke na fi yàgg te wér.
Di ñaan Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke yàlla na fi yàgg te ànd ak wër.
Di nuyu sëriñ bi,
Di nuyu sëriñ bi,
di ko ziyaare ci bis bi,
di ko ziyaare ci bés bi, di rafetlu taxawaayam,
di rafetlu taxawaay bi, di sant Abdou
di santu sëñ Abdou moom mi nga xamante ni Yàlla dogal na muy jëwriñ ci daayira bi fii fi koñ bi.
li nga xam ne Yàlla dogal na mooy jëwriñ ci daayira bi fii ci koñ bi. Li ñuy seere ci kanamu sëriñ bi rek,
Li ñuy seere ci kanamu sëriñ bi,
Yàlla def na ñu dëkkandoog ñoom
Yàlla def na mu dëkkandoog ñoom dëkkin wu rafet.
dëkkin bu rafet, li ñu xam ci ñoom
Li mu xam ci ñoom ak waa daayira bi yépp di ko seereel sëriñ bi, ndax day Yàlla dogal na ne xale yi seti loxo lañu, te it ñuy roy sunna lañu, di jaamu Yàlla, di liggéeyal Sëriñ Tuuba.
ak waa daayira bi di ko seereel sëriñ bi, ndax day Yàlla dogal na ni xale yu seti loxo la, te ñuy roy sunna, di jaamu Yàlla, liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ay roy waay lañ ndax jamono toll na foo xam ne
Ay roy waay lañ daal ci gàttal. Ndax it jamono toll na foo xamante ni yëngu yi bari na waaye wuute na.
yëngu yu bari na waaye wuute na. Ñun de liñ gis ci ñoom
Moom de li mu gis ci ñoom lu rafet la, wax dëgg Yàlla.
lu rafet la, wax dëgg Yàlla. Ñu teey lañu, ñu amul dal lañu, ñu yëgit doomu aadama la.
Ñu teey lañu, ñu amul dal lañu, ñu yëgit doomu aadama lañu.
Kon sëriñ bi ñu ngi lay wax di la dalal jàmm, di la wax ahlan wa sahlan,
Kon sëriñ bi ñoo ngi lay wax di la dalal jàmm, di la wax ahlan wa sahlan,
marhaban bikum
maxaraban bikum, ak mbooloo mi nga àndal.
ak mbooloo mi nga àndal. Ñu lay ziyaare ci bis bi,
Ñoo ngi lay ziyaare ci bés bi,
doole soññ waa daayira bi,
doole soññ waa daayira bi ak mbokk yi fi teew yépp, di leen xamal ne de doxi ni bari na, waaye li mu gis moom ngeen di doxe rafetlu nañ ko.
di leen xam ne day doxin wi bari na, waaye li ma gis ngeen di doxe rafetlu nañ ko. Ñu ñaan Yàlla ak Sëriñ Tuubaa
Di ñaan Yàlla ak Sëriñ Tuuba musal leen ci pakk ak ndog, ba yéene ji ngeen am liggéeyal Sëriñ Tuuba
musal leen ci pakk ak ndox ba yéene ji ngeen am liggéeyal Sëriñ Tuubaa, seeni bunt suñu borom jaarale ko
seenu bunt sunu borom jaarale ko ci Cheikh Ahmadou Mbàkke Maoul Hayaat.
Cheikh Ahmadou Mbacké Maoulhayat. Ñu koy sant bu baax, rafetlu jotaay bi, di sant waa koñ bi, ci mel ni sëñ Babacar Tine,
Ñu ngi koy sant bu baax, di rafetlu jataay bi, di santit waa koñ bi, ku ci mel ni sëñ Babacar Tine
góor gi aan, ñu mbokki dëkkandoo yëpp.
ak it góor gi aan ak mbokki dëkkandoo yépp.
Di ñaanal tamit Oustaz Jaxate di imam, ñu ngi koy jiital ci cant yi.
Di ñaanal tamit Ustaas Jaxate di imam, ñoo ngi koy jiital ci cant gi.
Mu mel ni buñ ko santee te it buñ ko nuyoo mel na ni yóbbaale nañu
Mu mel ne bu ñu ko santee te it bu ñu ko nuyoo may na ne yóbbaale na nuyoo yépp.
ñaan Yàlla may ko wér kàttan.
Ñoo ngi ñaan Yàlla may ko wér ak kàttan, ndax wax dëgg Yàlla moom lañu séddoo fii ci koñ bi ci wàllu diine ji, waaye Yàlla def na ne mi ngi koy rafetal.
Wax dëgg Yàlla moom lañ séddoo fii ci wàllu diine ji, waaye Yàlla def na ni ñu koy rafetal. Tay sonn loo ko woo, lu mu yëg lu mu yëgul, moo fay njëkk moo fay mujj.
Du tàyyi, du sonn, loo ko woo lu mu yëg ak lu mu yëgut moo fay njëkk moo fay mujj.
Kon it ñu ñaan ak sëriñ bi, ñu leen di nuyu, di leen siyaare Sëriñ bi ñu ngi feddali kóllëre ci bis bi, fas yéene koo sàmm, ñu ñaan Yàlla ak Sëriñ Tuubaa mu téyel ñu.
Kon it yéen ñi ànd ak sëriñ bi ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax. Sëriñ bi ñoo ngi feddali kóllëre gi ci bés bi, fas yéene ko sàmm, di ñaan Yàlla ak Sëriñ Tuuba mu teel ñu ko.
Ñun de lu ñu gis ci yow buñ ko waxee sax dañu ngistal, te suñu borom moom xam ne lu nekk ci xol.
Ñun dey li ñu gis ci yow bu ñu ko waxee sax day nduru ngistal, te sunu borom moom xam na li nekk ci xol yi.
Ñu ngi sant leen ñaanal, leen wax ni li ngeen jàpp noonu la, da ngeen ci gën a góorgóorlu parce que ndax àdduna jaxasoo na, rëpp na, kenn ku ne yaa ngi woote, te it lan fay dégg méngoowul ak li suñu borom santaane, daanaka lu neex doomu aadama,
Kon ñu ngi sant gone yi, di leen ñaanal, di leen wax ni lii ngeen jàpp noonu la, na ngeen ci gën a góorgóorlu, def ci pasteef, ndax àdduna jaxasoo la, rëpp na, kenn ku ne yaa ngi woote, te it lañ fay dégg méngoowul ak li sunu borom santaane. Daanaka lu neex doomu aadama yi rek lañuy wax nit ñi, te it tolluwaayu jamono la.
te it tolluwaayu jamono la. Waaye yéen ñu ngi leen di ñaanal
Waaye yéen ñi ñu ngi leen di ñaanal ci borom bi, sunu borom taxaw leen, jàppale leen ba kenn ku ci ne yéene ji nga am ci sa bopp ak ci sa moroom sunu borom mottali ko.
suñu borom taxawu leen, jàppale leen, kenn ku ci ne yéen ji nga am sa suñu borom mottali ko. Ñun Yàlla daa dogal maam Cheikh Anta moom meññ suñu waajur, ñu féete Daaru Salaam, waaye ci koñ bi lañ nekk,
Ñun Yàlla daa dogal maam Cheikh Anta moo meññ sunu wayjur, ñu féete Daaru Salaam, waaye ci koñ bi ci lañu nekk.
yàgg nañ fa lool.
Yàgg nañu fi lool ba xew-xew bu ñu aaye
Bu xew-xew bu ñu aayee muy Pire wala Daaru Salaam, ñoom ñii wax dëgg Yàlla ñu ci teew.
muy Pire wala Daaru Salaam, ñoom ñii wax dëgg Yàlla dinañ ci teew.
Kon ñu ngi leen di sant, Di feddali kóllëre suñu diggante yéen, di leen dénk suñu bopp, ndax koñ bii Yàlla dogal na suñu njaboot a ngi fi, te ñoom ñi ñooy suñu dëkkandoo.
Kon ñu ngi leen di sant, di feddali kóllëre gi sunu diggante ak yéen, di leen dénk sunu bopp, ndax koñ bii Yàlla dogal na ni sunu njaboot a ngi fi, te ñoom ñii ñooy sunuy dëkkandoo.
Kon day mel ni ñooy suñuy mbokk.
Kon day mel ni ñooy sunuy mbokk.
Kon sëñ bi, ñu lay sant bu baax, di ñaanal Yàlla taxawu, jàppale la ba laxasaay gi nga laxasu
Kon sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax Mbàkke, di la ñaanal Yàlla taxawu la, jàppale la ba laxasaay gi nga laxasu
di liggéeyal suñu Sëriñ Tuubaa, di liggéeyal diine ji, Yàlla musal la ci pàkk yi ak ndog yi.
di liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal diine ji, Yàlla musal la ci pakk yi ak ndog yi.
Di la ñaanal wér gu yaram, gudd fan, ba yéene ji suñu borom mottali.
Di la ñaanal wér gi yaram, gudd fan, ba yéene ji sunu borom mottali ko.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di jéglu kàddu.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di jéggalu kàddu yi.
Wasalaamaaleykum.
Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Mbàkke. Kon ñu jottali ay kàddu ni ñu koy waxee sànq ci turu mbokki taalibe yi ak ci turu groupe Maoul Hayaat communication, di cellule bi nga xam ne ñoom ñoo yore lépp lu jëm ci wàllu communication, jëm ci liggéeyu sëriñ bi, di ko tasaare ci site internet ak ci ay journal ak ci ay fascicule ak ci ay émissions yu ñuy def ci Njaareem ak ci Ndakaaru, ak itam ay reportage yu ñuy def ci àdduna bi yépp, ak ci ay lien sax yoo xamante ne dem na ba ci YouTube, ak ñu baree bari di jaar ci site bi, nekk ci réew mi ak bitim réew, di jaayante ak sëriñ bi ngir jëm Yàlla. Am na ci koo xam ne bi mu gisee site bi nee na damaa woo sama njaboot yépp ne leen kaay leen xool màggal gii, man yaakaaroon naa ne lii amatul ci kaw suuf. Kooku Espagne la nekk, Njaareem la juddoo, fa la màggee, kër gu mag la dëkk, waaye yaakaaroon na ne màggal gu mel noonu bu sëriñ bi màggal amatul ci kaw suuf. Nee na damaa woo ñëpp tëj néeg bi ne leen kaay leen seetaan sëriñ bi. Jokkoon ak sëriñ bi, fasante ak moom wëllëre ak yeneen i étudiants yi nekk France yu jaayante ak moom ci site bi. Kon groupe Maoul Hayaat communication ñoo fas yéene ndaje mu ne ñu def discours te bokk ko bind waxtaan ci, jox ko kenn ngir mu jàng ko. Ñu fas yéene koo jàngal tey mbokki taalibe yépp ci kàllaama gi ñu gën a miin, muy kàllaama yi nasaraan, ñu jéggal ñu ci. Te liñ ci jublu mooy mbokk yi nekk ci biir site bi te bëgg a jëriñu. Kon 4 avril 1960, 4 avril 2011. Voilà 51 années que notre pays commémore l'anniversaire de son accession à la souveraineté nationale après plus d'un demi-siècle de domination politique, d'exploitation économique, d'aliénation culturelle et de déstabilisation sociale. L'occasion ne peut être opportune que celle-ci pour magnifier l'œuvre de nos vaillants hommes religieux et leur rendre un hommage mérité pour avoir sacrifié leur vie, leur famille et leurs biens pour que l'islam puisse vivre et revivre dans le cœur des hommes et des femmes victimes de la pénétration et de la menace des valeurs occidentales. El Hadj Omar Tall, Mamadou Lamine Dramé, Maba Diakhou Ba, El Hadj Malick Sy, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul, entre autres. 51 années après l'indépendance politique, un bilan politique, économique, infrastructurel, institutionnel est dressé, mais jamais un bilan moral et spirituel n'a été fait. Aujourd'hui, notre monde est plus que jamais menacé par la montée en croissance du mal et la marginalisation, volontaire ou involontaire, consciente ou inconsciente, du bien. Il est vrai que le progrès de la science et de la technologie a atteint aujourd'hui des résultats insoupçonnés, partout, dans tous les domaines, surtout dans l'informatique et les multimédias. Mais qu'en est-il de la moralité? Qu'en est-il de la spiritualité? Chaque jour, des millions de personnes dans le monde meurent de faim, faute d'accès aux soins médicaux primaires ou victimes d'attentats meurtriers. Les trafics d'enfants et de femmes remettent en cause la dignité de l'homme et son rang haut élevé que lui a conféré notre Seigneur subhanahu wa ta'ala. Chez nous, dans notre pays, au Sénégal, la crise spirituelle et morale est générale et généralisée. Ceux qui étaient censés éduquer les enfants ont démissionné. Les parents, en raison des difficultés économiques, sont plus préoccupés à entretenir le corps de leur progéniture plutôt que leur âme spirituelle. Quant aux enseignants, dans la majeure partie, le métier n'est plus une conviction et un sacerdoce, mais plutôt un besoin de survie. Les conséquences en sont exaspérantes. L'espoir est porté sur les guides religieux Communément appelés les directeurs de conscience. À ce niveau, il est regrettable de constater que dans leur majeure partie, la préoccupation n'est plus à l'éducation spirituelle des disciples, mais plutôt à leur exploitation et à leur asservissement, reproduisant le schéma du féodalisme entre seigneurs et serfs, ou encore celui de l'époque moderne d'après la révolution industrielle opposant bourgeois et prolétaires. En bref, démission des parents, des autorités et des religieux relayés par les médias, par la perversion, la perte de repères et la crise identitaire. Le fils ne respecte plus son parent. La femme revendique plus de droits et d'autonomie, voulant rompre ainsi avec les lois divines. L'heure n'est plus à la recherche du savoir, mais de la force physique, gage de la réussite sociale. Le savant est relégué à l'arrière-plan au profit du riche. La rivalité n'est plus à la bonne morale, mais plutôt à l'opulence, à l'indécence et à l'indifférence à propos de la mort et du jugement dernier. C'est dans ce contexte de noirceur de la foi, à l'image des coupures intempestives du courant, que notre Seigneur nous a gratifié de Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Petit-fils de Serigne Modou Adjara Mbacké, dont il porte le nom et la face cachée, lui-même frère de Serigne Touba, Maoulhayat a passé 13 années avec Serigne Touba. Rappelons que le chiffre 13 signifie Ahad, l'unique. C'est pourquoi le Cheikh a sacrifié sa vie, ses biens et sa famille pour la cause de l'islam afin que les jeunes prennent conscience de leurs responsabilités sur terre et à l'au-delà. Grâce à vos enseignements, Mbacké, de nombreux jeunes contribuent sans le savoir à la paix sociale, à la concorde des cœurs et des esprits. En somme, vivre dans un monde avec Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, le connaître et surtout, et surtout, et surtout l'aimer, voilà selon nous le plus grand bienfait de notre époque. L'organisation de ce Ngan est aussi l'occasion de nous rappeler de quelqu'un qui était parmi nous, près de nos yeux et près de notre cœur, aujourd'hui loin de notre regard, mais toujours proche de nous. Quelqu'un qui a été un modèle achevé de la droiture, de la politesse, de la courtoisie, bref, quelqu'un doté d'une foi inébranlable en Allah, un disciple convaincu et engagé sincèrement dans le chemin de Dieu, derrière l'honorable Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, je veux citer Serigne Moustapha Niang. Que Dieu l'accueille dans son illustre paradis et le gratifie de ses bienfaits incommensurables. Je vous remercie de votre aimable attention.
يا جملة قد سلسوا بدلالهم ما لم يكن ولد له أو والد. أخرجتموني ناطقين بأنني عبد إلهي وإنني لمجاهد. وسننتم أن المدافع عندنا والكل من
Ñoo ngi sant sunu Boroom bi subhaanahu wa taala. Cant ga am fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Di ko jéggulu, di ko tuubal ci xàq yi nga xam ne war na suñu diggante ak moom, te nu lott ci lool ci joxe ko dëgg-dëgg joxe. Ndax kenn ku nekk ci ñun bu xoolee li nga xam ni moom la ko sunu borom bi subhaanahu wa taala defal ci jëmmam ak ci li ko wër, dana ko wóor ni lott na ci joxe dëgg-dëgg sant ko. Te jaam bu settantalut ngir mu sant boromam dana ko jafe lool.
Kon li nu war ñun ñëpp mooy nu tàmbalee ci sunu jëmm di ca sant Yàlla. Sant ko am fu mu tàmbalee, waaye wërta ak mukk fu mu yem. Ci xéewal yi nga xam ne lott nañ ci lim ko, ndax may gim nu may nu nekk ay doomu aadama defaluñ ko lu tax mu def nu ko. Danaa koy fàttali waxtu wu ne. Fàttali gi lañ ci jublu mooy fu ñu toll ñu war ko di ko bàyyi xel, ndax bu sooboon sunu borom kat mu def ñu ci yeneen mbindeef yi nga xam ne ñu ngi leen di jëfandikoo te sañuñu koo bañ, suñu borom tàggatal nu ko ñun doomu aadama ngir teral nu ko. Waaye bu ko sooboon it mu def ci yeneen mbindeef yi nga xam ne ñu ngi leen di takk, di leen sëf, di leen jariñoo ci suñu yittey bopp te duñ ko sañ a bañ. Loolu mu terale nu ko ñun doomu aadama, te ñu war ko cee sant bu baax, te buñ ko seen tëttul duñ ko mën a sant. Te mboolem xéwal goo xam ne day nun doomu aadama yëpp war a sant Yàlla, waaye dafay mel ni ñu mujj a ñëw seen ak cant ci tàggatal gi mu leen tàggatal àdduna war a gën a fés ña leen njëkkoon ci ak sant ci tàggatal gi mu leen tàggataloon àdduna. Waaye ñun ñu mujj ñëw it ñooñee tegtal yu ñu leen doon tegtal ngir ñu mën a gëm Yàlla, ñun ñii noo ca war a gën a am ak ubbiku ca ñooña. Ndax bu ñu nee sunu borom mayoon na yonent Yàlla Suleymaan mooy dox ci ngelaw, xamuñu day nun kayfiya ba melaw ko ngelaw li doon yóbboo, ndax moom dong la doon yóbbu. Rafet nañ jot ci ni moom rek la doon yóbbu, waaye daw ca boole ak ña ànd ak moom. Waaye tey jii day mën ngaa jël 100 nit ba 200 nit ñuy naaw ci jaww ji ba 300 nit, ànd ak lu sedd guy, ànd ak ay ñam, ànd ak yañ bëgg yépp ci biir. Loolu lañ soxlaa def man koo def te dara du leen gàllankoor. Ci waxtu yi néew it ñu jëlee ci fi gën a sori ci penku, mën laa yóbbu fa gën a sori ci sowu. Kon dañ leen ni xéwal googu sunu borom bi subhaanahu wa taala defaloon yonent Yàlla Suleymaan, defal nañu ko. Xawma ndax noonu xam nañu ko rek wala déet, ba man koy settantal bu man ko cay sant. Waaye boo seetloo it xéewal gi defaloon Sayyidina Isaa muy dox ci ndox, dox ga day xamuñu ndax doon nañu bàyyi ay ñooñam ca biir dox ga wala déet. Waaye moom tey sunu borom defal nañu jumtukaay yoo xamante ni ñu ngi dox ci biir ndox mi, mën naa yor junni nit ba ay junni junni nit, nga mën a am ab lal ci biir, mën a am fooy tëdd, mën a am ab salon, mbooleem jumtukaay yi ngay soxla di ko jëfandikoo ci sa kër yépp nga mën ko caa def te nekk ci biir ndox mi. Loole war nañ caa sant sunu borom bu baax. Cant ko am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Ndax alxuraan soo ko liiree, sunu borom daf ñuy nettali lu bari ci ñu njëkkoon, xéewal yam leen defaloon, waaye ak ñoom nañu ko jàppe woon. Waaye ni muy nettalee ki gëm ak ñi mu yónni woon it, noonu lay nettalee ñu doon weddi ak it nam jëflante ak ñoom, waaye nam jëflante woon it ña nga xamante nangu woon nañ ci gëm ko. Mooy tax fu ñu toll war nañuy settantal ci sunu jëmm ak ci lu ñu wër, dana tax ñu mën a joxe dëgg dëgg sant Yàlla. Ku ne xam ne doomu aadama ca gannaaw daanaka yére yu matale nga xam ne da nga mën a am mbubb, am tubéy, am kol, wala nga am mbaxana, wala nga am dàll, wala nga am kawas. Loolu ko nag xam na ni jamono amoon na, jamono amutoon, te léegi loolu lépp mi ngi am. Ñun ñii fi toog, kenn ku ci nekk xam na ni noo ngeeg suñu wér, ku ca amee looy jàmbatit boo geesoo sa gannaaw da nga mën a sant Yàlla. Am na tey ñoo xam ne ñu ngi tëdd ci lalu hôpital yi, te bu sooboon suñu borom ñun ñu tëdd fa, ndax defaluñ Yàlla lu tax ñu may nu wér bu ñu toogi fii. Ñoom defuñu suñu borom xëy na lu tax foofu ñu tëdd ñu tëdd fa. Am na it ñu Yàlla teg ay nattu tey caabi féete leen gannaaw, sañu ñoo am lu ñuy uppoo, amuñu lu ñuy faje ay garab yoo lu ñuy faje ay yoo, yooyu yëpp te yooyu yëpp nattu la yoo xamante ni nit ki feeg yaa ngi dund te faatoo boo lu ne mën na laa dikkal, ndax dund gu sotteegut wolof day wax lu ne xaj na ci.